Salaam salaam sama gars yi, tey dama bëgg noonu benn astuce pour yéen ñi di utiliser Facebook bi. Facebook dafa def benn option boo xamante ne tey jii nii suñuy information yëpp lay partager sur communauté bi. Ñu dem découvrir ko, ñëwaat xool. Ñu dugg Facebook par exemple. Bu ñu duggee Facebook, dañuy ñëw fële ci trois yi nii. Bu ñu defee nii, mais bu ñëwee dañuy ñëw fii nii, paramètres et vie privée. Léegi bu ñu ñëwee fii nii, dañuy dolliwaat ci paramètre bi, dañuy bësaat. Léegi bu ñëwee ci paramètre bi nii, dañuy patienté, ñu ñëw nii, ñu ñëw nii. Voilà, mu ngi nii, vos informations Facebook. Xool leen, mu ngi nii, option baa ngi nii, activité en dehors de Facebook. Ñu cliquer ko. Xool leen ngeen Facebook muy liwee suñuy option yi. Xool leen yi ngeen di utiliser seen téléphone yëpp yëpp yëpp, Facebook da koy recueillir. Gis ngeen lii lépp lépp, application yi ngeen installé seen téléphone, te Facebook il n'a pas le droit d'y accéder, amu si droit. Gis ngeen yëpp, amul droit seen beeg tout. Tey jii boo leen utiliser ay Western Union, ay méthode de paiement yooyu, tey jii Facebook mën na enregistrer seen données yëpp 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 yëpp, ba nga xamante tey jii waaw mën na leen xake vite fait. Maa ngi gis ngeen lépp a ngi nii. Yéen a ngi gis seen option yi ngeen di utiliser seen téléphone yëpp yëpp a ngi nii. Vous voyez, vous voyez, gis ngeen Facebook lépp. Gis ngeen Jumia tey jii nii, tey jii su ma deful attention, xool leen, gis ngeen Jumia ici, yéen gis. Bon, léegi pour ñu dindi option bi, dañuy ñëwaat nii, clic, ñu retourné nii. Léegi dañuy ñëwaat fii nii, nga gérer vos activités en dehors de Facebook. Da ngay cliquer nii par exemple, foofu retour. Ouais, ñu ñëwaat fii, plus d'option. Léegi bu ñëwee plus d'option, si bi lañuy cliquer waat gérer l'activité future. Bu ñëwee l'activité future nii, dañuy ñëw fii nii, gérer l'activité encore toujours. Ñu ñëwaat fii, bu ñëwee option bi dañuy cliquer. Bu ñu ko bësee nii, dañuy ñëwaat fii, désactiver. Léegi bu ñëwee si désactiver, léegi désactiver nañ option bi. Léegi Facebook amatul accès si benn application yuy utiliser suñu téléphone de quoi que ce soit, amatu si accès. Merci beaucoup, soyez très vigilants. Facebook moom mooy loolu noonu.